رب غفور.
Sëñ Xaadim, il a l'esprit tranquille. Boo ko dee xool sax xam ne il est tranquille, c'est un homme très tranquille. Ndax nag dégg nga, lu nit modeste modeste ak lu nit am am humilité, ku def lu baax xam nga ne def nga lu baax. Ku ne ci lu baax, jëf ja moo lay tontul boppam, jëf mooy tontu borom. Ku ne xam na ne lii lu baax la, lu ne fàng kenn du ko jeex, lii lu baax la. Kon sëñ Xaadim, te dégg nga léegi li sëñ bi wax, man maa taxaw, maa fekke ndawal sëñ Sidi Muxtaar bi mu fi ñëwee, muy sëñ Abdou Lahad Baara, sëñ Baara Lahat daf ko wax ni sëñ bi nuyu na la, sëñ Sidi Muxtaar a ngi lay nuyu, mi ngi lay, yaa ngi toog, mbooloo mu bari ñu ngi toog. Mu ne ko sëñ bi, sëñ Sidi Muxtaar nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, di la ndokkeel te di la xamal, di xamal mbooleem ñi ànd ak yow ni yow sëriñ Xaadim Lo Gaydeel lantinoorub sëñ Touba nga, téyewoo dara, lépp loola sa dongoy jox, joxe jox nga ko sëñ Touba. Wax ko ni ko itam dangaa def lu rëy, ndax mbooleem koo xam ne kii dafa donn lu baax, donn maam ju baax, wala mu am maam ju baax ni nga amee maam yu baax. Ku ne xam ne sëñ Xaadim mi, sëñ Modou Lo Issa ak sëñ Massamba bokk wenn wenn, sëñ Modou Lo Issa, sëñ Daam Xuja Jëbu Gaydeel Xuja Kumba, nga bokk ci ñoo xam ne ñii kenn musu leen a yilif ku dul Yàlla, kenn musu leen a moom, musuñoo topp ku dul Yàlla, musuñoo goree di, musuñoo mooy Yàlla, musuñoo dagu ji, dégg nga, musuñoo fetal liggéey jaamu Yàlla, dundal xam-xam ci nga mas a bokk say origine. Sëñ Touba feeñ, kenn jiituwu la ci. Sa maam ji jur sa baay bokk ak sëñ Masamba jenn ndey. Sëñ Laat Baara di ko sa baas bii mënoon nga koo def tey jii Touba bu la neexoon, bu la neexoon sa baas bii mënoon nga koo def Ndaam Daarul Alim, sa baas bii bu la neexoon dikk def si ko Njogomaay gëm a dëkk. Du loolu la sëñ bi wax? Waaw, sëñ bi ni ko sa baas bii nga baas tey jii fii, bu la neexoon nga baas ko Njogomaay géem a dëkk, ndax noo ca bokk yam. Nga ñëw ba ci àll bii nga xam ne fekkoo fi kenn, nga ñëw fi jiitu fi lépp ba lépp fekk la fi, nga tàntal fi sëñ Touba. Ni ko li rëy sa jëf nag mooy sëñ Xaadim, loo defal sëñ Touba gisoo ko, loo def rek lu rëy rëy rek delloo nga ko sëñ Touba. Kon nag sëñ Touba moom ku ko wane mu wane la, wa huwa lazi man bi muraadi iqtada fi sirri wal jahri yakunu muqtada. Waaye ma yëgal leen ni sëñ Xaadim dafa bëggoon ñu de ñu wax, ñu xam leen lan mooy jàmm. Jàmm dee su ko foyee. Te gis nga ñi nga xam dañoo jàng ci téere yu weex yi te Yàlla ubbiwul seeni xol, loo wax ñu ne biddaa, loo wax ñu ne biddaa, ba ni gàmmu biddaa la. Xanaa bu gàmmu doonee biddaa, laxasoo ay bomb dugg ci jàkka, rey sa bopp, rey ay jullit, ku ko di biddaa? Loolu yonent musu koo def, loolooy biddaa. Noo ngi leen di xamal ni jàmm waree su ko mettre en jeu, jàmm waree su ko mettre en péril. Te sunu réew mi Yàlla def na fi jàmm. Jàmm jooju dañ ko war a perpétuer. Jàmm dafa mel ni garab. Garab boo ko jëmbatee da nga ko war di suuxat, di ko aar, di ko protéger ba mu lay jariñ. Waaye jàmm kenn du ko foye, te am nañ jàmm.